Automatiquement sa dëgg la, doom dafa saa si xol quoi, nga appuyer sa doom ko ni lii. Loolu tam lu ñu war a xoolaat la. Barke Alxuraan, am na loo xam dañ ko war a xoolaat, saytu ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Kaliphone, comme li nga wax, du doon dof ba di li nga xamante ne amoon na fi mooy diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ba tey létt létt gu mu mbaanu firimu def. Léeg-léeg yow si sa xelu bopp da ngay jàpp ne Ousmane Sonko dañu koy comploter. Man sama xel bopp dama koy jàpp. Léeg-léeg nga toog nga ne ah, saa kat comme dem na ba ne moom demoon na rek, kon dara am na. Man itamit damay waxee noonu. Parce que dëkk bi moo dem ba toll foofu noonu. Dafa dem ba toll foofu te affaire yii nii léegi Sénégal lépp politique la. Ñii ñu ñàkk fay day te politicien dañu commencé soof. Ndax léegi ay affaire ay taat la ñuy politique ak yooyu, ñun dañoo sonn si yooyu. Newoon naa sànq réew mi xaw ma la, waaye taat dootu ko taal moom, incha Allah. Ñun duñ ko nangu sax, dañoo ñàkk ñu taat ay taat ñu rek suñu ay doomi réew bu kenn xamul tamit nañu may jàmm waaye.
Mais Est-ce que kii di Ousmane Sonko ak nu mu tudd Kaliphone, yaakaar naa Ousmane Sonko sax moom mooy leader te Kaliphone deful dara ci réew mi. Comme ni ñu jëlee dossier bi en main, génne certificat de médical et tout ça, pourquoi Ousmane Sonko ñoom defaluñ ko loolu aussi tamit?
Politique. Ousmane ak Adji Sarr fan jaar fii ñi dañ fa waroon jaar. Mais dëkk bi nag dañuy wax kumba am ndey ak kumba amul ndey daf fee am. Nañ ko waxante, nañ waxante dëgg. Kumba am ndey daf fee am ak kumba amul ndey. Président Macky Sall, nit ku doon toog di la saaga, nga xëy jël ko teg sa wet. Kon ñi nga valoriser saaga kay. Man moom des na tuuti damay jéem a xool man tamit nu may laay fee tamit di xorom.
Ah bon?
Waaw, mais nag après la ngay xalaat Ba jigul kenn sax.
Am na ñoom jig de.
Barki gars yi dañ si nekk nii ñu am buzz bi nii ñu topp leen si mooy loolu rek, mais après fi ñuy mujj doo comprendre. Adama maanaam moral weer na léegi fu mu ne ay góor jigéen lay kii yoo xaw ma naan damay jàmmaarloo defante moom. Yàlla musal ci yooyu noonu.
Ok, donc comme kaawu Kaliphone bi ak ki nga xamante ne moom moo di Adja Ndiare Diaw, dossier bi nag mu ngi ci yoon, yoon dina def liggéeyam rek. Ñuy ñaan rek jàmm ñëw ci Sénégal, li ci yoon war a def rek mu def ko ci, ñu xool fu dëgg di mujjee. Franchement parler nag, mais mu mel ne violence bi ale dafa nekk ci réew mi de trop. Yaa ngi comprendre, guddik samedi jàpp dimanche fële nga xamante ne moom moo di ci Liberté 5, dafa am benn waay soo xam ne da doon wax ak jabaram ba seen baat jug, ñu xuloo nag. Ci noonu la daal di xoj ki nga xamante ne moom moo di soxna si, ba soxna si daal di ñàkk bakkanam. Ci tiitaangeem nag la jël téléphone am woo ñaari xaritam ne leen man de dama doon coow ak sama soxna ba far na ñàkk bakkanam. Xarit yi daal ne ko sa soxna si nga xamante ne moom moo ñàkk bakkanam, bul wax ne yow yaa ko rey, da ngay wax ne nu mu tudd dafa dee noonu rek. Yaa ngi comprendre? Ci la benn xarit bi yëkkati téléphone woo famille gel bi ne ko seen doom kat dafa doon dox far tarxiis ci karo yi daa di dee.
Ñàkk
Yaa ngi ko ñàkk bakkanam. Après téléphone bi bi mu waddee, jëkkër ji aussi tamit jël téléphone bi daal di confirmer li nga xamante ne moom moo di fee yi ne effectivement li xarit bi wax dëgg la. Ci la famille xale bu jigéen bi ñëw ànd ak police daal di ak sapeur pompier ñëw ànd ak sapeur ñëw ci kër gi. Bi ñu ñëwee nag, sapeur gis ne deret bi ak bleu yi nga xam ne moom moo nekk ci kii bi, ci la avant sapeur di ko jël woo la police. Police nag bi ñu ñëwee constaté ne fait yi nga xamante ne moom la sapeur wax, xaw a seen xel xawal yi, parce que ku tarxiis ci karo, yaakaar naa deret bi warul tuuru te waroo mën a gis ay bleu ci yaram bi. Ci lañ leen entendre nag di leen demander, jëkkër ji daal di changer li nga xam ne moom la njëkkoon wax, ne xale bu jigéen bi dafa suicidé wu, maanaam par pendaison, dafa takk boppam pour xaru. Après nag ci lañ vérifié waat xam ne ñoom ñoo jëkkër ji moom moo ko rey, xarit yi aussi tam ay complice dañ ko ñi nga fële nga xamante ne moom moo di ci yoon. Lan ngay wax ci loolu noonu? Affaire bi doy na waar trop franchement.
Waaw, laata dara rek, ki nga xamante ne moom moo ci ñàkk bakkanam, dama koy jaale ay mbokkam te di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Ah, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk loo xamante ne la comme ni ñu ko waxee, su demee noonu, loo xamante ne lu ñaaw la. Parce que loolu moom ñaawteef mënta weesu loolu. Koo xamante ni sa soxna la woon, ah, nga am ak moom problème ba xoj ko ci ba mu ñàkk ci bakkanam, nga ëlbatiku wax ko sa say ay xarit, ñoom itamit ñu ji di la jéem a protéger ci li loo xamante ne la du dëgg du yoon. Ah, te bakkan dafa fort. Tey jii nit ki boo ko rayoon rek, ñaan nañu Yàlla musal ci loolu te Yàlla buñ ci mës a jaar. Mais ñi nga xamante ne rek jaar nañ ci, comme da ngay xool ki nga xamante ne moo nekkoon ci kii Pikine bi, xale bi ki ñu rayoon foofu, comment dirais-je, Ki ñu rayoon Pikine nag, ki doon gérer kii bi, la fille là ki ñu jamoon jam yu bari yi, nu mu tuddati, Pikine bi ñu gis.
Ok.
Ak yàggul dara noonu, yàggul. Pikine ki doon gérer kii ba may bañ a tudd turu kii bi, waaw, voilà. Da doon def ay transfert d'argent.
Ah, ok, Wax nga dëgg.
voilà. Kooku gis nga.
Ki copain, xarit bi kii.
Waaw, ki Xaasimu. Xaasimu ñu ko rayoon te bëggoon diggante jabaram. Looloo war ni bakken dafa fort. Maanaam nit ki boo ko nga ray ko nii, nga ray bakken, dem toog nii nekk sa conscience tranquille ba ngay tëdd di nelaw, munta ne. Wallaahi azim munta ne. Def kat lu ñaawteef wala ñuy rey nit te kenn xamagu leen, bu après nga xool fi ñuy mujj, bu ñuy laataa ñuy dee wala dara, dañuy def wala ñu am yoo xamante ne mooy loolu quoi. Xoola ko bi ñu defee ñaawteef boobu, nit ñi di naan foofu wóorul ak agression, day ñëw di agressé naka de moom collègue am la, ñoom ñoo bokk fi ñuy liggéey, mu bëggoon ngénte doomam, xam nga, ñëw def ko ñaawteef boobu noonu. Après lu mu def, fu mu mujj, dafa génn waxal boppam. Man maa def bi. Kon tey ji yow sa jabar nga may la ko ci farata Yàlla ak suna ak lalu mbëggeel, xaw ma ni ñu koy waxee. Néegu sëy nu mu xatee. Ngay fanaan ak sa soxna di yeewandoo ak moom. Nga am jaar-jaar ak moom. Ngeen am problème, nga xoj ko ba mu dee, nga dem jël sa ay xarit ñu xelal la ne la danga naan dafa daanu rek. Tey jii même loolu bu jàlloon, waa jooju ilaa yow mi dina abadan dootul nelaw carrément. Parce que dafay am lu nekk ci bopp, li nekk ci bopp maanaam rey naa nit, mos naa rey nit, te ba kenn dafa foor. Ñaawteef mënta weesu loolu, sa ay xarit digal léegi ana xaritam yi, moom anamu tey dañ leen teg loxo. Léegi xaritam yooyu Ñaari xaritam ñaar lañ.
Parce que ay complice lañ.
Léegi ñaari ñooñu ñoom bu ñu amoon ay jabar am ay doom, seen léegi seen jabar ak seen ay doom nan la ñuy def quoi. Gis nga nit loo ko bëgg-bëgg wala lu mu doon doon sa xarit, bu am na yenn yoo xamante ne bu ko defee, ah, da nga ko war a teg ci yoon.
Xarit yi ñoom ñoo ko xelal loolu. Man li ma jaaxal, sa soxna bi nga xamante ne yow yaa ko takk, ngeen partagé lu nekk, amoo loo koy def lu dul di ko xoj ba di ko rey. Jëndaloo ko or, jëndaloo ko ay nu mu tudd, ay yére, mayoo ko xaalis. Yaa ngi comprendre? Parce que loolu sa soxna bi nga takk da nga ko war a valoriser, mais ak loo leen mënti jotee, waroo ko mën a étangler, nu mu tudd, xoj ko ba nga xamante ne day ñàkk li nga xamante ne moom moo di bakkanam. Te loolu dañ ko gis ci réew mi de trop, franchement.
Dëgg la, dëgg la, dafa am ci dëkk bi, te am na xeetu matukaay yoo xamante ne fekk jëluñu ko, lii du fi mos a jóg. Dëkk bi léegi affaire challenge lañ ko def, rey. Rey nañ diw, rey nañ diw, rey nañ diw, rey nañ ba kañ? Kañ la loolu rek ba jeex? Da ngay dem ñu ne rey nañ diw, nga dem kër jàmm ñu dem comme Feeling Dakar. Kii Abdou maa ngi koy nuyu passage, moom bu yëgee yooyu day dem, bu demee nga gis yaay wala papa.
Est-ce que nekkul ci yoon bi sax?
Abdou man xam naa waa numéro 5 rek ko xaar bi dafa ñëw. Moom loolu tamit jàmbaar la, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mais loolu dafa nekk loo xamante ne dafa war a jeex aw sow. Nit ñu yëkkati ko may la ko comme li nga ko wax. Ki dem nag dem na, dañuy respecté mémoire am te di ko ñaanal Yàlla mu jégal ko, mais su fekkante noonu bakkan rotu si. Comme tey danañu lijjanti xale bu jigéen bi lan la ko def ba mu def ko loolu. Mais ak lu ko mën, lu ko xale bu jigéen bi mënti def,
Duñ xam nu mu demee.
Lii mënoon na ñàkk. Ak lu ko xale bi mënti def rek, lii mënoon ñàkk mooy faat bi mu ko faat, loolu mënoon na ñàkk. Peut-être que mënoon na bañ a jël intention def lii wala dara. Man tamit je vois que ni est-ce que moom bu jëloon ay responsabilités am, yóbbu boppam police, ne kat dama doon coow ak sama jabar, mais dama ko def lii tey, defuma ko woon pour mu ñàkk si bakkan, mais Yàlla moo yàgg. Boobaa amaana daan yi ñu koy daan wala dara dina gën a kii, dina gën a oyof ci moom sax la laa mën. Mais nii mu ko defee nii moom wax dëgg ne.